Youssou Ndour. Ay, waaw waaw. Tey jàmm la woote ak ambiance. Jàmm la woote, looy wax?
Bonsoir amis téléspectateurs de la Zone 7 TV. Ah, yéen ñi teewlu na seen télé la Zone 7 TV, maa leen di nuyu, di ziar ñëpp, fépp fu waay nekk ak fu waay mën a toll rek ci àdduna. Maa lay ziar, di la jox loxo, naan la nag émission est revenue, l'émission nag tant attendue, émission bu neex bu baax bi ci heure bu baax bi. Ah, fii lay xewee ci Zone 7 TV. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar suma waa koñ, ah, di ziar ñoom Chérif, ñoom Balla, ñoom ñi ma bokkal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ah, di nuyu nag sama yaay, sama yaay mooy sama xol, maa ngi koy ziar bu baax fi mu toog. Nday Agnès, bàyyiwuma la, bàyyiwuma ñoom Max, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne émission bi doorati na bu baax bi ci heure bu baax bi. Bëgg naa nag tey ambiance bu saf-sap tey. Waaw, bu kenn nag quitté, jàppaleen ma si seen chaîne di ma seetaan. Macha Allah, ma door a teg yéen. Maa ngi leen di kontaanee nag bu baax. L' émission tant attendue mu ngi noonu, Feeling 4C yéen a ko moom. Nee naa leen l' émission bi kenn dootu ko présenté te. Waaw, ndax ngeen ànd seen na Sista Sali mi nga xamante ne moo ngi noonu, moom borom ambiance la, borom feeling page bi, dëgg neexul. Léegi bu baax bu yembee foofu rek nga may ma ceebu jën wala baara mbay rek, boo ci indi baax na, ma daal di doxal ak téléspectateurs yi. Xam naa ne ñu ngi koy xaar si man, borom ambiance, ci ambiance bala nag. Waaw, na soxor.
Loolu ceebu jën la bu ànd ak jaga. Kigin kigin.
Xale leen yoon we Maguette Gueye ñëw na, indi leen ceebu jën, ceebu jën yow jaga.
Kis wara gata baxta batas gi damba tas tat gi damba kin tagin batas tata. Ana xale yi Parcelles,
Xew ci jamono.
Foog ma yëngal Sénégal, dama ni foog ma yëngal Sénégal.
Ay waay.
Waaw waaw.
Bilaa baarey maa jëkka taga barlo musique ba maar caam. Ay waay.
Waa géej ma ngoog.
Yu ko faale yaay sama doomu yaay.
Bax bi bi bax bi bin rakki teñ ki ñu tegit cëp. Waaw waaw.
Maguette Gueye.
Dëgg la.
Doomu ndey Papa Daal.
Dama ko mën sa morom moom ba tax na rek kii naan Boubacar moom toj na plateau bi, mu ngi koy toj ci ginnaaw, kenn gisu ko, waaye mooy def lu dara jaral. Suñu cameraman yi ñaawul yi itam ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant, ndax image bi bu leeree yemb ba toll fii ñoom la. Man na sama yaram xaw na ci tàngaale, yëngu naa fi yëngu yoo xamante ne kenn mosu koo gis. Xam naa lii moom metti na, fecc dafa metti de. Fecckat yi tamit di wax dëgg Yàlla, maa leen ne mention spéciale, ndax li ngeen liggéey metti na. Boo feccee tuuti rek yaa ngi gis da ngay transpiré, sa yaram di yëngu. Maa ngi nii di noyyi instant yi, xaw ma prise de poids bi la, xaw ma nu mu demee noonu, mais en tout cas daal neex na. Ceebu jën naa, baara mbay naa si biir ba tey Feeling Cassé, Feeling Cassé fii ci Zone 7 TV rek, ah, bu leen ko fàtte. Macha Allah, muy émission bu jaar yoon, mu neex, moo xamante ne bëgg naa nag fu waaye mën a toll ba léegi rek dee ñu deema seetaan tous les mercredis, les samedis à partir de 17 heures. Bul ko kenn nag di raté. Waaw, mu ngi noonu. L'émission bi nag mu seen émission la. Numéro yooyu nag di daw ci baaru écran bi rek, ku woote rek man ma jël sa appel. Waaw, maa ngi xaar nag, bëgg naa nag ngeen woote en masse, ndax émission bu baax bi dafa commencé. Macha Allah, di gërëm ñëpp nag, di ziar ñëpp, vraiment yéen a ko moom, seen mbir la daal. Ah, doon wax tamit rek ba tey ci affaire jeune fille yi. Jeune fille nag tey tamit yéen lay waxal, ndax ku nekk xam na ne fu mu toll nii période màggal gi dafa jot. Xam naa yéen a ngi ci marché yi, ñii di kërti kërti cheveux yi, ñii di kërti kërti yére yu rafet yi, macha Allah, ñii di, mais damay wax ne Touba rek ñu bàyyi sa xel, dafa am lu fay nit di doxee fu mu toll nii actuellement. Ndax tey jii boo fa demee rek nu mu mënti demee, parce que gane ji yàggul fi nga xamante ne danga fay dem tam, muy dëkk boo xamante ne bu religieux la. Boo fa demee dafa am noo fay demee, ndax yére yu jot moom même burul dara rek nit ki daf ko war a am di ko def muy sell. Macha Allah, xam nga li ma sol nii kenn du ko jël. Macha Allah, robe bi moom taarkal la, rafet na, abe yow daa ba mu baax. Xam naa yéen a ngi si bëgg rek, mooy ku ci bëgg rek wooteel foofu. Boo wootee rek ma jox la ko, loolu dara ci man bëri na fi. Doo ko demee Touba da ngay jël sa yére yu baax yu jot. Waaw, boo demee nag ba ñëw nga rangé waat ba mu baax, denc def fee. Ñuy sant nag Sëriñ Touba bu baax, macha Allah, di dëgmal màggal bi, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm salaam, yóbbu ñu indiwaat ñu tamit ci jàmm salaam ci barke Sëñ Bamba. Waaw, ndax lii yëpp liggéey bi yëpp moom la. Ci barke tamit Maam Cheikh Fall mi nga xamante ne man dama koo bëgg, Lamp Babal Mouridina ma déggen Demba Fall, kooku sama xol laa ko def. Sëñ Fallou nag kenn du moom, nee naa la ku lim juum, ndax tey jii boo naree lim tey këru ëtt diine yëpp Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te ñëpp a baax. Comme que nag ñëpp a baax rek, daal di ma xuusaat ak yéen rek. Waaw, ñu daal di demaat rek jëlaat suñu beneen son bu neex, bégal ci lépp, ci bégal leen rek ci biir émission bi.
Yama, ayama, ayama, yama, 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 ayama, yama, ayama, yama, yama, yama,
Yama leen gënal.
Ayama, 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 yama, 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 oh yama, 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 yama,
Yama ko jaral. Yama leen gënal.
Sonal nga ma, sonal nga ma, sonal nga ma.
Wuy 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 yoo. Demal.
Sonal nga ma, sonal nga ma, sonal nga ma. Sa chéri bu dee jooy, Di ko jox lu ko gën a neex.
Xoolal yow bu dee jooy. Eey, di ko gën a neex.
Sa chéri bu lay xool, Bu lay xool.
Yow
De ko wax li ko gën a neex.
Ko gën a neex.
Boole ci ne ko ayo bébé.
Wuy, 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 wuy.
Ayo bébé. Ma ne ayo bébé, bébé, ayo bébé. Ne ko ayo bébé.
Soo xamoon ni nga may def.
Ayo bébé.
Xoolal, yaa ngi seral sama xol.
Ma ne ayo bébé, bébé, ayo bébé. Bu ko sonal, bu ko jooyloo, mooy sa xarit. Nelly Jaañ, Aysata Li gise maaro. Mami Caam, chéri Ababacar, yaayu Nabi. Sa chéri bu dee jooy.
Xoolal yow bu dee jooy.
De ko wax lu ko gën a neex.
Wax ko li ko gën a neex.
Sa chéri bu dee jooy. De ko jox lu ko gën a neex ci yow.
Gën a neex.
Ne ko ayo bébé.
Wuy, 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 wuy.
Ma ne ayo bébé.
Wuy, wuy yoo.
Ma ne ayo bébé, bébé, ayo bébé. Ma ne ayo bébé.
Wuy sama ndey.
Ma ne ayo bébé.
Ay sama bébé.
Ayo bébé, bébé, ayo bébé. Wuy awo, awo. Wuy awo, awo.
Xoolal awo yëpp.
Wuy awo, nee leen awo. Wuy awo, awo.
Awo yëpp.
Démb mu méttee yéen ñaar la woon. Awo buur këram mooy doole jëkkëram.
Awo yëpp.
Wuy awo, awo. Awo buur këram mooy yaay jëkkëram. Wuy ñaareel, ñaareel.
Ñaareel.
Wuy ñaareel, xaritu jëkkëram.
Ñaareel.
Wuy ñaareel, ñaareel.
Ñaareel.
Ak a civilisé, te jege jëkkëram.
Dëgg la.
Lu mu xam lu baax, defal ko jëkkëram.
Ñaareel.
Te mu seet lu mu mer mer su la gisee ree.
Oh.
Sañse ba mu jekk, di bégal jëkkëram.
Ñaw.
Wala tak tak organisé, loolu la ñaareel.
Ñaareel.
Yee, soxna Nduuro, yaayu Mohamed, day bégal jëkkëram. Sa chéri bu dee jooy, de ko wax li ko gën a neex ci yow. Ne ko ayo bébé.
Kon ca la law la.
Ne ko ayo bébé.
Yow ca law yaa ko moom.
Ne ko ayo bébé, bébé, ayo bébé. Ne ko ayo bébé.
Kon ca la law law.
Ayo bébé.
Yow dem ba yaa ko moom.
Ne ko ayo bébé, bébé, ayo bébé. Aja Binta Ñaan Bretagne, yaayu Fatou ak Mari. Sa chéri bu dee jooy,
Dee koy bégal.
Zeyna Bensouda Amerika. Ne ko ayo bébé.
Wuy yaay bébé.
Ayo bébé.
Wuy sama ndey, oh.
Ne ayo bébé, bébé, ayo bébé.
Sénégal dañoo bëgg caayin. Bu ko defee nga teg sa caayin, was am na. Des fois nga def sa was bu baax. Was bi nag taamu naa ko ci diggante 23 heures jëm minuit. Was bi foofu laa ko taamal, nga jox ko saa waay. Mu jékki-jékki cuukeel bay tëgg tama, mel ni kuy xandal, naan teel, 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 muy mel ni mbër buy bàkku jëm arène ba yow. Muy mel ni mbër buy waaj a bëre yow, buy waaj a songo, waa staffam gunge ko yow. Ñii di bàkku jiitu. Xam nga li ma lay wax, yéen a ngi fàtteku làmb ja buy Balla Gaye di juddu noonu di dugg naan gin gi gi ceegin, eh, gin gi gi ceegin ceegin, gin gi gi ceegin, eh, rëgi jëj cëcër rek, gin gi gi ceegin, eh, gin gi gi ceegin ceegin, gin gi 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 te, xam nga nu mu koy defee noonu ba wëndeelu. Yaa ngi dégg, mel ni ku jëm làmb ja, parce que sëy moom day mel ni da ngay geere. Moo tax ku bëgg a guerre foog nga yor arme, soo ko yorul rek doo guerre. Des fois nga def sa woddal ma sa petit lait, mooy sër yooyu ñu naan nii, bu weexam taal, takkal ma fi say ñetti toj. Ku ne xam na li ma bëgg a wax, doo leen ay gone. Di jaaga jaaga na jëm ànd ba, jëm ànd ba, xoolal, jëm ànd ba daal di ne cuus. Lu romantique génn. Cuuraay nag kenn du ko taal muy saxaar. Bu baa may ma cuuraay, kenn du ko taal muy saxaar. Boo ko taalee day duus di xeeñ saa waaye du xam moom ban petit coin la affaire bi di juddoo di génn. Yaa ngi maa dégg, ah goos, yaa ngi ma dee dégg. Dégg nga affaire bi di ñëw nag ndànk ndànk ndànk, lu xam nga bakken bi di ko lokk, mu dee di jékki-jékki, looloo koy yee. Odeur âpre et douce boobu mooy li koy yee. Saa waay day jékki-jékki rek xippi bët yi ne la nii, Xool la, nga xam ne gis na la. Moo tax gëwma jigéen buy taxaw naan ay sama jëkkër damaa solu, gisuma, damaa solu. Mais ban manière nga solo? Nan nga ko defee? Jigéen day réew, di reewantu, di bajantu, mel ni fas bu ñu bàyyi rek muy cëpp cëpp, lekk dugub ba suur. Jigéen noonu ngay def, fu ñu la fekk ngay salañ salañ, des fois yaa ngi di tëb, xam nga, di def say affaire, say manière. Booy ñaan xaalis sax dangay réew, day wax yow bee ay yow tey moom suñu kii bi il faut ma yóbbu fa dara de affaire yoo xam nga, def say grimace, daal jékki-jékki xoolaat noo xam ne kii ndaanaan la, li mu la war a jox da koy doubler. Supposons tey bu waroon jël enveloppe 50 000 jox la ko, 100 000 la lay jox, ne la demal te ñëw, boole la si nag benn kii. Bu ko defee nga daal di koy xool si bët, may ko benn bijou. Day leen foon seen jëkkër waaye bu baax, may ma foofu soo ma ñëw, day leen foon seen jëkkër yi, ma dellu si waat.
Dëgg la, tey la tey ay patas wax wax mele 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 rek nga ni ma wax rek ñoom ratatati rek. Ah non non, j'ai pas le temps, man damay liggéey seen iPhone ñëwal ñu patas wax wax mele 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 rek nga ni ma wax rek ñoom ratatati rek. Ay ay waay, ay fi mooy Sénégal boo jiitoo waa ginnaaw di ratatati ñoom ratatati ratatati rek. Boo defoon lu baax mu fayee la lu bon toog di ratatati ñoom ratatati ratatati rek. Boo jul moo ki lay indil moo lay yóbbul toog di ratatati ñoom ratatati ratatati rek.
Dañuy ñëw di la indi na la tey
Fasal ay doomu ndar su la neexee dool di daas moom moo fasal moo sama waa ji su la neexee dool di daas.
Liggéey gën wër di wax gëm-gëm yi.
Si noo doomu Pikine sa xol si sax su la neexee dool di daas. Bu sama waay la Mortala duñu gàkk Papa Cissé gaañu daas. Demba Jàmba su la neexee daal di daas. Corona su la neexee daal di daas. Xam naa lépp te gis lépp waaye bu ma ñëpp bëggoon ma tiit ndax ki baax sonn, ki bëgg baax sonn, ki bëggul baax te bëggul ki baax kookoo sonn. Jàng sa se moo neex na yaay borom yoo xanaa neex li ma weesu démb moom moo def li ma doon tey jëm kanam laa xam tànku gannaaw amatul kuy dox di gës daanu daa la yomb te ku ñëpp di xool jaaral fu la ba muy moom. Ay waay LSD chéri Binta te xoolal di kër ñëw ñu daas. Teg kikin rasakin teg kikin ce ay yow su la neexee doo ngay doos tekki kiriki gas tël moo Ousmane Dior yow teg nii rek lañ koy doxee nu mu yomb feccal waay kiriki jas kiriki jas kiriki tekki yow doxal rekki sekki tekki tekki rekki jër. Man daa may sargal Youssou Ndour ay waaw waaw sargal Youssou Ndour. Yow man daa may sargal Youssou Ndour ay waaw waaw tey jàmm la woote ak ambiance jàmm la woote looy wax ah eh noppi bul wax ah jàmm la woote looy wax ah ku sa xol neex juugal fecc ci lii ku mën naa def jàmm la woote looy wax ah ey noppi bul wax ah.
Ambiance nii la war a mel. Nga ni
teg tikin rasakin teg Tikin teg mam jey yow doo ngay doos di tekki riki caas jër raw teg ay nii rek lañu koy defee wool ma Marie Louise Diaw riki caas riki caas riki tekki Reki sekki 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 reki jër.
lii na ma neex. doxal waay. Ayo ay man dooma teeree dund ey jàmm la woote ak ambiance.
Jàmm la woote looy wax ah non bul wax ah jàmm la woote looy wax ah bu sa xol neex dugal fecc ci lii naa
Joti ñu daal di revenir at suñu plateau bégale ak bégalante. Xam naa fi ma tolloon neex na instant yi, ñi ngi naan day continuer du continuer, waaye xam naa li ma dese si waxtu rek moo bariwul. Waaw, li ma dese si waxtu bariwul, ñu ngi ma koy signaler, mais xaaral rek ma may leen benn bonus bu ndaw. Ah, sang sa jëkkër tam ci mbir mi la. Benn bonus bu ndaw dina am continuer de nag. Xam naa samedi bii di ñëw, samedi bii di ñëw nag, sang sa jëkkër laa indi. Waaw, yéen ñi naan noo koy sangee ak noo ko doon sangee, bu ma ñëwee rek wax leen sangeen ba nan la. Damaa bëgg koy sang jëkkëram, di fomp, di xool ndax sikkim bi sëkk na, di xool nañu wàññee barbe yi, genre karaw yi, xam nga, kaw ak suuf, digg ak geew, lépp muy xool nuñ ko ñii. Non, man xam naa ne fu mu toll nii moom maa ngi perturbé ba am na ñoo xamante ne ñu ngi toog seen toole, man di koy yàq. Waa man tam lu tax ma bon, lu tax duma nit? Waaye bëgg ngeen bég rek. Ah, ca sangeen ba nag laay ñëw ak yéen samedi, incha Allah, samedi à partir de 17h. Xaar leen ma fii ci Zone 7 TV, ma ñëw ak yéen ci sang sa jëkkër. Xam naa am na ay jéegi jonga ma yoo xamante ne ay faris lañ fàkk dëkk Sénégal na daa bari jigéen ñu mën a sëy, macha Allah, mais nag dañuy am quelques problèmes souvent te duñ xam nuñ koy résoudre. Moo tax tey ma indi woon rek bii débat pour waxtaan seeg yéen, ngeen gën a xam rek ni ngeen di améliorer. Kenn du nañ nag jonge woo leen, jonge moom si yéen la fekk baax. Fajar ngeen di xëy, bomb seen tànk ba mu set, bomb seen digg ginnaaw, xëpp seen ndox ak parfum, sol seen te xutee baas, di baatare seeni xott jëm marché. Xanaa du man maa dégg di baatare, nga gis ci koo xamante ne moom li mu yor am na aller, am na retour, am na salaamaaleykum, am na maaleykum salaam, ak yendu leen ak jàmm. Bu la rombee rek nga ne gongo. Kon nag l'émission tire à sa fin. Fii laa koy doxee rek di ko coupé, di leen ndar kepp. Xam naa ne fu mu toll nii kenn bëggatul ma dem, waaye naa ko bàyyi yéen rek ba samedi incha Allah, ma ñëwaat ak yéen ci yeneen vibes ak yeneen couleur de vie yoo xamante ne dafa war a ñëw fii incha Allah rabbi. Mesdames et messieurs, te moi samedi. Merci, je vous adore.
Gigin resegin teg gigin ce ay yow su la neexee doo ngay doos jekki ci ki gas tel moo Ousmane Dior yow teg nii rek lañ koy doxee nu mu yomb feccal waay ci ki jas ci ki jas ci ki tekki yow doxal rekki tekki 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 rekki jël. Man daa may sargal Youssou Ndour ay waaw waaw sargal Youssou Ndour. Yow man daa may sargal Youssou Ndour.